Salaamaaleykum suñu mbokk téléspectateurs yi nga xam ne yéenay bàyyi xel seen télévision Ndiaye Pro. Ndiaye Pro nag mooy seen télévision bi nga xam ne si ne moo gën a rëy ci Bawol bi. Waa tax na nag tey nag ay émission yu bees tàq bientôt moom la ñu waaj a defal. Waaye nag émission bi kenn tax koo jóg, yéen élèves yi. Ñu ngi koy tuddee nag jotaay élèves yi. Jotaay élèves yi, yéen élèves yi jàng, yéen a ko tax a jóg. Yéen ñi nga xam ne si ne yéenay parents d'élèves yi war a éduquer xale yi, war leen a yoraat, ba tax na bu ñëwee ci établissement bi ñu war a indi seen éducation bu baax. Waaye tamit yéen professeurs yi nga xam ne yéen a ngi jàngal élèves yi, yéen directeurs yi nga xam ne yéen a jiite école yi, am ngeen ci wàll. Émission bi nag mi ngi am bientôt, waaye tamit nag ma ànd ak Soxna Ndeye Seye mi mu gën leen ci indi ay leeral, nga xam ne bientôt incha Allah rabbi dañu commencé ñu émission suñu Soxna Ndeye Seye.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu. Kenn ku ne maa ngi lay nuyu bu baax. Ñun nag ñuy préparé suñu benn émission bu tudd jotaayu élèves yi, bientôt la incha Allah. Émission bi nag am na solo trop ci élèves yi, parce que professeurs yi, comme ni ko soxna Jaara bu soo waxee, professeurs yi am nañ ci wàll, mais tamit nag parents yi am nañ ci wàll, parce que instant bii nii njàng mi xaw na doy waar, grève yaa ngi fii, affaire yooyu yëpp nag tamit dañ ko war a waxtaanee tamit. Bientôt la incha Allah, nañ ko xaar ci surtout Ndiaye Pro incha Allah rek. Ñu bàyyi soxna Jaara moo àggale waxtaan.
Waaw, bientôt yéen mbokk téléspectateurs yi nga xam ne yéen a ñuy seetaan, nee nañ la bientôt incha Allah rabbi. Yéen élèves yi nag bàyyi leen ko xel, parce que seen njariñ la, seen important la, waaye nag seen ëllëg la, ndax élève mooy doon lu ne ëllëg. Élève moo war a yor àdduna bi, élève moo war a doon président. Élève bu jigéen bi tamit mën naa doon présidente, ministre, docteur, lépp jigéen war ko mën a doon, élève tamit war na ko mën a doon tamit. Waaye nag ba tax na nag yéen élèves yi bàyyi leen ñu xel incha Allah rabbi, doo leen am ak réeroo ak seen prof yi, doo leen am réeroo ak seen directeur. Di leen wax bientôt incha Allah rabbi avec seen télévision Ndiaye Pro. Merci beaucoup, ñu leen wax bientôt avec Ndeye Seye.
À bientôt incha Allah, ñu bàyyi ko xel bu baax a baax a baax.
Bëgg publicité, ngeen bëgg annonce avant première, ngeen am cant, bëgg mu siiw, màggal, jàppale ni Ndiaye Pro, barab bii di barabu communication, di ngeen si ànd ak Khadim Ndiaye. Bu ngeen amee lu ngeen di liggéeylu, bu ngeen amee avisé communiqué bëgg ko jàllale, bu ngeen amee publicité, bu ngeen amee ngénte, cant, ngeen bëgg montage bu rafet boole kook filmé bu mucc ayib, lépp lu ngeen def comme prestation jëm si wàllu audiovisuel, contacte leen Khadim Ndiaye, borom Ndiaye Pro. Mi ngi si route de Belel, jàkkaarloog boulangerie Gaynde Fatma. Woote leen gaaw si 77 325 68 20, 77 325 68 20. Bu bëggee liggéey bu xarañ, liggéey bu tegu si temps, am talibi, gaaw, efficace, contactel Khadim Ndiaye, da ngay am la nga bëgg si liggéey bu set wecc.